Waaw, noo ngi nuyu mbooleem ñiy seetaan ak fu ñu mën ci nekk ci biir réew mi ak bitim réew. Tey jii di le 12 septembre lañ ñëwoon fii ci tribunal bu Dakar doon déposer plainte ci procureur de la République. Plainte bi ñu jëmee ko ci ku ñuy tuddee Ahmed Cissé. Turam sell lool, santam sell lool, waaye jëfam salte lool, ay waxam salte lool. Waxam yi nag yàgg naa salte, mosuñoo jóg. Yàgg naa wax wax yu bon, di fësal ne sax moom day def lu bon, nëbbu ko, mosuñoo jóg. Ndax am na yoo xam ne nit ki la concerné, donte bu demee ba wax ko ci public concerné na ñëpp, waaye am na loo xam ne nii degré gravité bi dafa am fu muy toll. Bu fekkoon tamit day def ay attaque personnelle, ñamu attaqué la concerné pour ñu jëflante kook moom, waaye dafa laal laalaat loo xam ne kenn waru ko laal. Mooy sunu téere bii nga xam ne nii sunu borom nee na laa yaatihi l baatilu min bayni yadayhi wala min xalfi. Yàlla nee na téere bi lu dul dëgg amu ci, téere bi neen amu ci, te neen mënu koo songu bàyyeekoo ci kanam wala mu bàyyeekoo ci ginnaaw. Sunu borom ne téere bi lépp lu ci nekk dëgg la. Ahmed Cissé taxaw ne téere bi am na lu ci nekk loo xam ne du dëgg. Jël waxu yàlla di ko tollale ak taaxuraan. Ku xam taaxuraan ci sunu société ak ña ko daan def ak terme yu bon yanuy utiliser, ci ngay xam gravité wax ji. Mais ku xamul taaxuraan mën nga ne ah, taaxuraan waxu wolof la rek. Mais taaxuraan ku ko xam dèjà moom nitu taaxuraan la moom, ndax yi muy wax moom la taaxuraankat yi daan wax. Pour nga définiral nit ñi lan mooy taaxuraan, mooy wax yu vulgaire yi muy wax ci wàllu sexualité yu ni mel. Taaxuraankat yi wax yu mel noonu lañ daan wax. Léegi naka nga mën a jëlee waxu borom asamaan ak suuf nga koy tollalee ak taaxuraan ak yeneen yim ci toftal yëpp? Loolu mooy lu gàtt rek luñ ci mën a tudd. Bi mu waxee wax ji nag, li ñuy njëkk a ñaawlu mooy ñi ko fësal. Dèjà ñooñu ci kanam lañ leen di waajal, mi ngi ñëw. Mooy site internet bi nga xam ne wala seen YouTube bi nga xam ne moo ko dékk micro, muy saaga l'islam, di saaga alquran, di weddi sunu borom. Di wax seen YouTube boobu balaa ñoo jàll, bëggi vues jaru ko, bëggi abonné jaru ko, monétisation booy gagné ay millions jaru ko. Te ñu ngi avertir bépp site internet ak bépp seen YouTube buy dékk Ahmed Cissé micro ne ko danañ dal ci kaw. Collectif Aar Daara di kuréel boo xam ne dafa dajale kuréelu sëriñ daara yu bari, dajale ay sëriñu daara yu bari, dajale sax ñoo xam ne ay soppe alquranul karim lañ, nekkuñu ay sëriñu daara. Ñoom ñoo ñëwoon tey doon déposer plainte. Kuréel bi ni mu tudd moo tax ñu jug, mooy Aar Daara la tudd. Kuy wax aar daara nag, yaa ngi waxaale aar alquranul karim, donte alquran sunu borom moo koy aaral boppam. Moo ne inna nahnu nazalna zikra wa inna lahu la xaafiduun. Nun yàlla ñoo wàccee alquran, ñoo koy aaral sunu bopp. Mais sunu borom du defal kenn lu mu man, li nga manul la lay defal. Ñun ñim fi bàyyi ñu nekk ay jullit, bu amee lu nu wax jëmee ko ci alxuraan, buñ ko waxee woon ba gannaaw Màkka, wala ñu waxee ko ba gannaaw États-Unis, wala ba gannaaw Europe, ñu nekk fii Sénégal danañ ko dénoncer. Ahmed Cissé balaa ñu doon xam gravité waxam ji, mu waxoon ko ci arabe wala mu waxoon ko ci anglais, danañ gis ay jullit yu nekk ci àdduna bi ci saasi danañ def ay réaction. Waaye gannaaw fii la ko waxee, fi mu ko waxee nu ngi fi, nu ngi fi. Réew mi 95% ay musulman moo fi nekk. Ñu dul ay musulman sax jëf ji naqari na leen, neexu leen, ndax ay woy gëm lañu. Kon li jiitu ci li ñuy def ci ay jéego mooy lii. Réew mi dafa am nu mu tëddee. Bu réew mu amutoon nu mu tëddee, Ahmed Cissé bi mu waxee lii du fanaan këram.
Plainte bi waaw.
Plainte bi moo nekk nii.
Wan ñu ko waa décharge bi.
Mi ngi nii, déposé nañ ko ci procureur ba mu defal nu décharge. Lii mooy lu citoyen war a def bu amee lu ko métti loo xam ne def nañu ko. Mais bu lii amutoon, kon Ahmed Cissé ma ne la du fanaan këram. Moo tax ñu ñëw nag ngir avertir gouvernement du Sénégal, wax ak président de la République na jël responsabilité am ci lii, ministre de la justice na jël responsabilité am ci lii. Tey su ma taxawoon fii ci buntu tribunal bi saaga constitution bi, du ma fanaan sama kër. Te Cheikhul Hadj Abdoul Aziz dafa waxoon ne wamaa lanaa kot siwal qur'aani fa gayruhu fa huwa kotu seytaani. Ñun amuñu benn code bu dul alquranul karim, lu dul alquran kotu seytaane la. Alquran jooju nga xam ne mooy ngën ji kot di waxu sunu borom subhaanahu wa taala, moom la Ahmed Cissé ne am na lu ci nekk loo xam ne du dëgg.
Su waxoon leen ni le président Macky Sall, ñaata ay nit lañ fi jàpp ngir dañoo wax kàddu gu ñaaw ci président Macky Sall, article 80 dal ci seen kaw. Ñi ngi demandé bu amee article milliard bu war a dal ci kaw Ahmed Cissé, na dal ci kaw.
Oustaz Sarr, est-ce que imam am kii Cheikh Ahmed Cissé, est-ce que ay nagam naan si nañu? Est-ce que bopp bi ça va?
Am na ñuy wax wax ju mel noonu, ndax wér naam wérul.
Est-ce que wér na waaw.
Loolu moom moo koy lijjante, moo ki mbokkam, ndax wér naam wérul.
Ok.
Loolu moo koy lijjante. Bu wérul, na ko ay mbokkam jéng yóbbu ko faji ko. Mu bàyyi fi sunu diine, bàyyi fi sunu alxuraan, bàyyi fi sunu ngëm-ngëm. Loolu nit ñi ñi ngi koy wax ndax wér naam wérul, ñoom ñoo xam nañ ko lijjanteeg moom. Mais bu dee wérul, procureur moo nuy wax ndax wér naam wérul.
Léegi su fekkente ne daan gi plainte bi ngeen ko def nii, léegi bu weesoo sanction bi, lan la ko diine, lan mooy àtteem ci wàllu diine moom Cheikh Ahmed Cissé gannaaw kàddu yi?
Atteem ci wàllu diine, ñi ci war a wax ci wàllu diine danañ ci wax. Place bi dañuy ñëw taxaw ngir wax ak réew mi, wax ak président de la république, wax ak ministre de la justice, wax ak procureur de la république, ne leen jël leen seen responsabilité. Su fekkoon ne mbir mi doxee na ni mu war a doxee, plainte du jëpp. Am na loo xam ne buñ ko waxoon jëmee ko ci président de la république, immédiatement le procureur de la république di autosaisiru dal ci kaw kooku. Loolu lañ doon seenu. Bu fekkoon mbir yi jaar na ni mu war a jaar. Kon ñun jullitu Sénégal yi, ana lan lañ ñu ameel ñun ci réew mi? Te lii nag bu fekkee saafarawuñ ko, danañ jug de. Te fii ak ngoon danañ dajee association imam yi, sëriñ daara yi, kuréel yu bari danañ dajee waxtaan. Danañ leen woowaat wax leen yan action la ñuy waajal ci kanam. Am na loo xam ne nag balaa ñu cee yegg, dañoo bëgg procureur nu mu gën a gaawee. Ñu ngi koy ñaan na autosaisiru, na jël ay responsabilités am. Benn plainte bi lañ déposé, beneen plainte bi ñu ngi koy yóbbu cybercriminalité. Ndax wax ji léegi nii lañ koy yóbbu, buñ fi jógee nii fa lañ jëm muy cybercriminalité. Ndax wax ji fi mu ko waxee wàllu cybercriminalité, am na loo xam ne seen liggéey la, danañ ko fa yóbbu. Waaye loolu noonu yëpp, ki ci gën a gaaw mooy procureur de la république, na jël responsabilité am ci Ahmed Cissé. Ndax am na ñu ma xam ñoo xam ne ni tey bu ñu dajeek Ahmed Cissé danañ jël bakkanam. Bu ñu dajeek Ahmed Cissé danañu jël bakkanam.
Est-ce que kon
Ndax la mu laal dafa fort ci ñoom, fort goo xam ne nii dee wuute ko moom moo leen gën a.
Est-ce que moom nekk
Balaa ñoo yegg ci loolu nag muy jur trouble ordre public, ñi nga xam ne ñoom lañ dénk loolu noonu le nañ jël seeni responsabilité ngir seral lii métti ci xolu jullit.
Imam, nga baal ma rek, dañoo seetlu également que moom bëggoon na ko nga xam ne moom mooy dugg si làmb na woon ginnaaw ay kàddu yu muy woon bëri na. Est-ce que derrière cet homme muy Ahmed Cissé, est-ce que amul nekk si ginnaaw ay lobby yu koy financé pour am audace bi dox si penc bi di yenn kàddu yi nga xam ne kenn tàmm ko ci biir réew?
Lobby yi gën a mag yi koy jàppale mooy télé yi déjà, yéen média yi, yéen ñi koy dékk micro. Bu ñuy wax lobby bi gën a mag mooy képp kuy jàllale kaddu Ahmed Lo, complice nga ak koo mën ci doon. Ahmed Cissé, képp kuy jàllale kaddu Ahmed Cissé, ñu baal ma ci tur bi ma juum, complice nga ak koo mën ci doon. Ay télé yoo xam ne nii tey nit pour ñu invité ko fa luy jafe la, ñoo koy invité jox ko temps bu yaatu mu toog fa di wax lu ko neex. Seetaan naa ko ci télé, ñu invité ko télé bu mag, mu toog ne man du ma jullit, man muumin laa. Ñu ne ko ndax da nga julli? Mu ne bu ma ko sentiree. Télé bi bàyyi loolu mu jàll. Mais ñooñu ay complice lañu. Leneen nag lu nekk ci ginnaaw loolu, yàlla moo xam ak moom ak ñam ko séqal. Waaye li ñu mën a wax mooy koo xam ne yaa ngi ci contrôle judiciaire, mais gaaw na pour ñu régler ay problème am. Lan la waxoon? Baax na ñu fàttali ko sénégalais yi. Ba taxoon ñu jàpp ko, daf ne woon nañu jël ay préservatif di ko séddale ci jumaa yi, imaam yi di xutba di ci waxtaan ak nit ñi, ndax njaaloo gi dafa bari, ñu mën a mucc ci ay feebar. Lii la waxoon ba tax ñu jël ko jàpp ko. Am na vidéo boo xam ne dafay féliciter góor jigéen LGBT yi, day féliciter seen kuréel. Vidéo bi ñu ngi ko yor fii. Ku mel noonu nag poson la ci société. Déjà moom ñu ngi wax ne dëkku fi, Gambien la. Mais sëñ bi, ku dëkkul Sénégal nekk Gambien ñëw Sénégal nag ñoo lëmbe. Mel ne réew mi dafa amul ñu fi nekk ñoo xam ne ay góor lañu. Ay góor a ngi fi de. Te lii bu ko procureur rek lawul, danañ ko saafara ci neneen, te bëgguñu ñu yegg. Loolu nag lañ amoon lu ñuy wax ak yéen. Li ci des nag, incha allahu taala, tey ci ngoon am nañu réunion bu ñuy amal, danañu wax yéen jéego moo ci topp. Bu laajee marche nationale danañ ko def, bu laajee rassemblement danañ ko def, lu mu laaj te yoonu réew mi may ñu ko danañu ko def ngir ñu arrêté waa ji nii.
Jërëjëf.